Diouf, ñëwati naa de.
May ma jàmm.
Duma la may jàmm de. Lan moo tax nga naan Jomaay du Sonko?
Jomaay fu mu nekkee Sonko?
Waaye léegi yow, fan nga teg ne Sonko du Jomaay?
Kii di Joolaa, kii di Séeréer.
Diouf, te ngaa tudd Yàlla te nangu lim def.
Allahu akbar.
Waa su ma la laajoon kan ak kan nga gën a jéppi ci Sénégal, kan nga may wax?
Sonko, Jomaay.
Waaye léegi Yàlla fal nit, nit ne kii warul falu, loolu yëfu lan la?
Loolu yëfu dof la.
Yow nag noonu nga mel nag.
Man meluma noonu.
Non Diouf, yow moom da nga changé trop.
Duma nit kuy changé.
Saa yu ñuy waxtaan ma ne la fompal sa gémmiñ gi, fompal sa gémmiñ gi. Xool sa baq tey sax mu ngi wadd.
Waxoo dëgg.
Comme yow Sonko mooy Jomaay, mënoo ko nangu. Waa léegi da ngay wut kenn nga def ko, kooku mooy Diouf.
Diallo mooy Diouf.
Diallo, yëfu trian mu ngi bëgg a dugg nag de.
Mu ngi bëgg a dugg.
Ah, comme xam nga ko rek baax na.
Ah, affaire trian dugg na.
Waaye affaire trian kay ba mu duggee yàgg na. Man waxuma lool de. Koor gi ñëpp a ngi wooru. Mami Cobra ak Maam Ndiaye nekk fii rek di tuddante ay xàpp.
Sénégal damaa jommi ci Sénégal léegi.
Ah, Sénégal moom fi mu toll nii dafa doy waar.
Sénégal dafa toll fu garaaw a garaaw a garaaw.
Waaw, su ma la fekkoon nga toog nii rek ma taal la, looy def?
Dama taal sa maam.
Moo la.
God have mercy upon us.
Moo la. Moo la, lu may waxee ak yow nga mel ni ku fi nekkul ni.
May ma tuuti, damaa saf day.
Lan laay dawal dawal dawal. Amee ku taxaw sama ginnaaw nii, nit la wala dof?
Man dof laa.
Waaw kay, yow laa soxla woon. Yow wax yi nga doon wax laa xamul foo ko teg.
Wax yi ma doon wax yëpp dafa am ku tudd sama xeetu papa bu tuddoon Jomaay, ma foog ni Jomaay moom laa Jomaay moo posé candidat, du moom. Kooku mbër la woon, doon bëri.
Yow noppil, bëri nga wax. Yow sa papa lan la la wax bi nga waxee si Jomaay?
Xanaa xamoo sa papa Jomaay.
Comme nag toog muy dox jeex na, yow lan nga war a dem liggéey sax?
Di pompe pono 20, pono 40.
Léegi su pono yi doxul, looy liggéey?
Mu ubbi may di jaay may.
Jomaay moom ñëpp lay jox liggéey.
Man dama teg poste bu wóor rek man ngir jëmmi Rasulullah. Jomaay sa mbokk laa teg ko poste bu wóor.
Yow lan nga mun a liggéey?
Mooy coloniser dof yi.
Moo laa da ngaa ñëwaat xeeñal nga fii yëpp. Ii, danga may rey.